Muy Quench, Double Moteur. Double Moteur jël combat bi.
Waaw.
Ñëpp ne du combat.
Waaw.
Parce que Quench moo ko mën.
Moo ko mën, waaw.
Fi Quench jaar. Boo dee xool sax bokk nañ adversaire, mën naa ne.
Waaw.
Parce que bu ma juumul, Double Moteur daan na Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior, Quench daan Alioune Seye Junior.
Daan na Alioune Seye Double boo dee xool benn défaite la am.
Waaw, daan na ko, waaw, da ko bëgg. Benn défaite la ma.
Quench benn défaite la am.
Waaw, Double Mame Balla ko daan ah.
Waaw, Quench 10 000 problème.
10 000 problème, waaw.
Ba mu nii la ki nga xam ne mooy Diène Diouf.
Mooy Diène Kaïré, waaw, combat mu mujj.
Léegi ñoom ñaar, nan nga may defal analyse avant ñuy ñëw ci combat bi, seen parcours yi passé?
Waaw, Quench champion la. Champion la te tamit xale la, mais mbërum mag la. Waaw, te tamit macha Allah dafa am ngemb.
Dégg naa.
Waaw, xam naa ni waxuma du daan wala du daan, mais du neex a daan de. Waaw, am na jàppale, am na ngemb, am na doole. Double Moteur nag xam naa ko parce que nekkoon na Fass si ñun.
Nekkoon na Fass, wax na ma loolu, waaw.
doon na fa ñëw. Waaw, doon na fa ñëw. Ku am yar la, ku am teggin la, taalibe la, Baay Faal la, te tamit jàmbaar la.
Na Fass la commencé.
Soo gisee après bi mu fa génnee dem Rëbës, gëm boppam moo tax tey mu yegg fii ci làmb. Ba pare tamit ku ñeme entraînement la. Soo xoolee saa yi ñëwee ci làmb day indi état. Waaw, day indi état, mais nag gis naa favori bi ñëpp dañ ko jox Quench.
Quench.
Mais yoon lañ jox ko parce que tamit benn moo xaw a jiitu defe naa. Te tamit ñu mu bëril kii ju bëril ak ñooñu.
Moo ëpp ay combat aussi.
Moo ëpp ay combat tamit, waaw. Kee sax sooy seet moo bëri grand combat, mais Quench yu mu doon bëril du bisu boppam, mais ay mbër yu mag lañ. Ku bëri Paul Maurice, Papi Général, Moustapha Guèye numéro 2, kon ñooñu ay mbër yu mag lañ. Waaye nag day fekk muy bëri si bis bu mag, ñu dugal ko si bis boobu. Xam nga loolu day am ci lamb.
Te moom mosul bëre grand combat.
Mosul bëri grand combat, waaw. Moo tax lamb dafa doy war. Dafa doy war. Waaw, combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la. Favori nekk gars yi jox nañ ko Quench, mën na nekk, mën na fa mooy favori si yoon. Waaye favori nag taxutoo daan. Waaye nag ku nekk mën nga daan sa morom. Waaw, mais Double Moteur li ma ko diggal rek mu gën a renforcer dooleem.
Doole bi.
Waaw, parce que Quench dafa xaw a naqari bëri parce que dafa am doole. Te da lay song, te su la songee su la am fu muy egg da lay buddi.
Mais dégg nga wuute, est-ce que yaag amateur yi wuute ngeen question?
Waaw.
Wala wuute ngeen avis?
Waaw.
Parce que boo dee xool dañ ne Double, Quench moo ëpp doole, moo dàq bëre, dañ ko jox lépp daal.
Waaw, xam nga làmb comme ñun dañuy analyser, doo bëgg jël lépp jox ko mbër mi.
Ci li gars yi wax.
Ci li gars yi wax.
Xam nga bu dee man la, man bokk maa ngi ñoom foofu xalaat.
Xam nga ku nekk sax li muy gis ak keneen bokkul. Parce que maa xam nga maa la koy wax fii. Jën bi muy bëri ko lan leen di poids pour bañ mu yëkkati ko.
Waaw.
Parce que dafa am doole loolu. Saa yu la tibbee su siggee da ngay jóg.
Da ngay jóg.
Moo tax Double Moteur il faut mu renforcer doole ba am doole ba taxaw.
bu bëri.
Ba pare ngembu nag.
Ngembu.
Ngembu.
Lu tax ngembu bi?
Waaw, parce que ki muy bëri moom mel noonu Quench. Quench xale la, mais ngemb mag la.
Ngembu mag.
Waaw, ngemb mag la te xam naa ni Quench ni ma ko gisee, moom jàpp na ni moo mën.
Yàgg
Waaw, si ay waxam maa ngi ko seetaan.
Waaw.
Mais daal jàpp na ni sax.
Jëli naa ko, mais nee na ma Double daa bokk ci course bi.
Waaw, naan sama fan si la xam nga.
Waaw, Seetaan nga ko.
Mais nag na ko jox cër. Lamb kenn du xeeb kenn. Waaw, lamb léeg-léeg nit sax dina daan fekk yaa ko mën. Parce que day nekk mu nekk bisam rek. Mais na ko respecté, jox ko cër, te xam ne tamit champion la day jël. Te Double Moteur tamit jàmbaar la parce que fëggal la mujj daan.
Fëgg la, waaw.
Daan naaru Kon nag champion la, ay mbëri mag la daan.
Fëgg la ak Naaru Sokaas. Alioune Seye Junior.
Alioune Seye Junior. Kon nag Quench na ko jox cër. Nit même sooy bëri xale de respecté ko. Parce que ay nawle lañ. Mais nag Quench mooy favori. Waaw, parce que fi mu jaar il faut nga jox Quench favori.
Incha Allah.
Waaw, man daal su ma ko doon digal moom it Double Moteur, suy bëree Quench na toog ci ay jànkam.
Toog ci
Su mënoon jàngi xas dina baax pour xeex ak moom, parce que Quench tamit pour nga daan ko il faut nga xaw ko duma.
Mais ñoom ñaar, est-ce que ay xeexkat lañ?
Duñu xeexkat, ay bërikat lañ. Mais xeex bi de am na ci solo si Double Moteur.
Ci Double Moteur.
Waaw, mais du ñëw rek ronkam jàpp, non. Déedéet.
Ñëw rek bu bëree daal day yombal ko ci combat bi.
Da ngay jéem a xeex. Waaw, day Waaw, mun naa gaaw. Xam nga, mais su doon man la, man boog naa gën a renforcer sama xeex, am gauche boo xam te ay gauche bu tël. Nga xam nit bi su ñëw di joxe boppam, du ànd ak sagom. Waaw, nga xam bëri léegi bëri dam yi la. Nit day mën a bëri, kii mën bëri, mais da ngeen demee ku nekk mën nga daan sa morom. Làmb wuri la rek. Waaw, loolu la quoi.
Double maanaam bëre bi la war a rechercher wala xeex bi, wala wëtt a bëre Quench daa war a xeex ak moom, wala daa war a daw bëre bi di défendre, di xeex, di téye boppam?
Waaw, non, mënul bañ bëri bi.
Mënu ko bañ.
Waaw, parce que si yoon xam naa da koy taf. Quench moom da koy ñooxu.
Wut bëre.
Wut bëri bi, parce que waa ji mën na déclencher sax Quench yolom mu jàpp ko. Li ma koy digal la nay bañ Quench di ko féete suuf. Waaw, moom suy bëri Quench, na ko sol. Bopp bi génnee ci biti.
Ok.
Nga xam lu muy def da ko gis. Non, du nengeñ. Xam nga nengeñ nii la. Maam saa yoo ko solee, bopp bi nay génne ci biti.
Génn ci côté bi.
Waaw, ci côté gi. Li mu ko def da ko gis.
Lu muy xalaat rek da koy gis quoi.
Bëri la, wure la, ku nekk mën nga tànte ñu daan la. Mais bëri moom, bu mu ko nangu mukk Quench ko féete suuf. Non, man du ma ko digal loolu.
Macha Allah.
Saa yoo ko solee na bopp bi génn ci biti. Foofu nag dañuy demee ku nekk mën nga daan sa morom. Foofu uppercut sax mën na génn. Parce que dóor day wàññi mbër. Loo mën mu bëri am na fooy toll rek su dóor yi wàññi day wàññi ci bëri. Yooyu combat bu neex la.
Combat boobu séntu nga ci kaw?
Déedéet, yaakaaruma ko parce que duñu xeexkat, duñu bagarreur, ah. Ay mbapatkat lañ.
Ay mbapat.
Ñoom si lu ma gis. Te dañu xaw a diib quoi.
Dañu yeex.
Waaw, ci wen si Dafa diis mais dafa xaw a diib.
loolu moom am na.
Waaw, dafa diib quoi.
Amuñu rapidité.
Amuñu rapidité, waaw. Waaye nag su xasee jàpp, dañ fut ak yow jóg.
Force.
Waaye nag fekkoon Double Moteur dina bëri tànk.
Am na ñoo xam soo leen buddee.
Ba ci kaw.
Su la dugal gel mën na dóor deuxième pied de. Xam nga làmb dafa xaw a doy war de.
Boo abaloon double tànk bi ni nga ko daa joxe gars yi rek.
Yii dégg, waaw, man de dama leen bàyyi nga egg ba ci ginnaaw.
Ba wër ndomba sax.
Ba jàpp ma dugal galgal dóor la deuxième pied. Parce que tamit nit loolu tamit wóolu sa bopp la rek. Xam nga loo jàngee bëri, day dem ba day nekk ci yow. Bëri Yàlla moo ko def ci nit. Am ñoo xam te ni seen papa du mbër, seen dara du mbër. Mais don lay nekk ci ñoom. Waaw, am ñoo xam mën nañ toog lu mat 2 at seen yaram du laal suuf ci entraînement. Waaw, parce que bëri tamit lamb sport individuel la. Maa ngi ci digal mbër yëpp tamit, mooy mbër yi ndaw yi, mbër yi mag, ku ci nekk nañ ci am fulla ak fayda ba pare sport individuel la. Damaa entraîné, damaa entraîné, nax sa bopp la, soo sumee ko ñëpp xam ko.
Lu leer.
Waaw, kenn du nax sa bopp.
Lu leer. Daa jël beneen paquet de, maa ngi dégg mu naan yaa ko def mbër.
Waaw, daam, waaw. Yii daam, waaw, daam moom maa ko dugal ci lamb vraiment, moom it muy jàmbar.
Bu njëkk sax Ousa de la tudd.
La tudd, waaw, gis nga bébé Ousa, bébé Ousa ndeysaan, waaw, moom ndeysaan, yàlla na ko Yàlla defal ndam moom it. Waaw, moom it jàmbar la. Te tamit lu am na mun na am sens ci lamb mooy amul caaxaan. Mosuma ko gis ci ay caaxaan.
Lu leer.
Te tamit xam nga lamb sport individuel ba doole la. Looy def feneen di nax nit, soo ñëwee si géew mu feeñ. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal ndam lu sedd ci barke xasida yi.